Si temps yi si affaire yàq li nga xam ne ñun ñoo ko bokk, naqari na ma, ndax leenu dem defi ko CEM ba, defaluñ ko principal, defaluñ ko ña fay jàngale, seeni rak ak rakkaat. Principal day dem, professeur ya fa nekk ba si monsieur Sall mi fi dëkk, ñun ñëpp dañuy mujj a jeexal, yeneen génération future di ñëw. Kon nan bàyyi yàq gi. Képp koo xam ne da ngaa am lu la naqari ak foo mën a bokk, association boo mën a bokk, néew ma association moo ko def, néew ma bandi moo ko def, néew ma ku am mauvaise foi moo ko def. Dama ne fu waay mën a nekk, nga nekk Thiamène ak lu ko wër ci commune bi, nga jóg yàq tax laa jóg, bàyyil yàq, ndax ku ci nekk yàqoo sa kër baay, yàqoo sa kër maam. Milieu yi ñuy yàq nag, place la yoo xam ne ku nekk danga cee am sa part. Buñ ko yàq, ndax ñun ñoo ko bokk, alalu mbooloo bu ko kenn yàq. Yàqaluñ ko tamit monsieur le maire. Élection amul, voté amul. Ku bëgg a wàccee monsieur le maire ak keneen ku fi yéeg te neexu la, bàyyil ba nga xam ne voté jot na, nga jël sa carte dem poliment voté. Mais dem daal di yàq ay école, ay këri jàmbur, tuur, jël yëre professeur yi jaxase, yooyu lan lu tudd? Man d'ailleurs sama école bi am na une classe bu nekk fee ci deuxième bloc bi. Dem nañ fekk classe bi xar porte bi ci digg bi démb. Aw ma ku ma koy wax, monsieur le maire laa ko wax, wax naa ko. Bu nu amee nag ñu nu dimbali, ku nekk conscientiser sa doom, les parents. Loolu conseil la bu ma leen jox, ngan leen nañu bàyyi li ñuy yàq, parce que bu ñu leen ci jàppee dana metti. Foofu daal Babacar ak waa M-Media, loolu lu ma naqari woon la. Loolu moom même boo leen ma defutoon interview bi, da bëggoon naa man woo leen ngeen wuy si ma, ma lancé cet appel, nañu bàyyi yàq.
Kon mbokk yi, comme ni ñu leen ko waxee woon, bi ñu ñëwee fii ci élémentaire Thiamène 2, nemmee ko si li nga xam ne moo di reprise des cours yi, finalement ñu annulé ko. Bi ñu ñëwee aussi tamit fekk nañ fi benn li nga xam ne moo di benn saccage, comme ni ñu ko noté woon ci CEM bu Thiamène. Ñu fekk fi directrice Sophia Ndiaye. Sophia, mën nga ñu wax, expliquer saccage bi nu mu demee, kañ ngeen ko noté?
Waaw, yéen ñun ñëpp ñoo ko gisandoo. Gis ngeen porte bi nii mu mel. Saccage bi nag, c'est pas la première fois rek. Saccage bi, à chaque fois dañuy saccager classe bi, dañuy saccager classe bi, ma réparé ko. Mais cette fois-ci, xam nga école yi jànguñu, mais en tant que directrice parfois damay ñëw di xool, wër école bi, xool ba xam am na leen luñ fi laal wala luñ fi laal. Lii nag démb laa ñëw jaar fi gis ko. Ba ma ko gisee mu jaaxal ma, ma interpellé le maire, wax ko ni yaa am na benn situation de saccage fii ci école Thiamène 2, ci benn classe boo xam ne classe de CI la. Buntu baa ngi nii, gis nga, ñoo ko gisandoo, waaw.
Ci loolu aussi tamit, ndax jàpp nga ne ay xale ñoo ko def wala ay mal intentionné?
Waaw, ay mal intentionné rek laa koy teg, ndax xam nga xale tamit, buntu bi buntu fer la. Même bu dee ay xale tamit, xëy na dina mat xale yu bari bala ngay xëcc lii ba mu daajee ko nii na làññ nii. Xam nga lii doole mag a ko mën. Looloo tax te du c'est la première fois ñu koy def nag ci commune bi, ndax boo demee CEM ba da nga fay fekk situation pareille, nga ñëw fii même chose, nga dem Gandé soriwuñu, la même chose, te ciblé wuñu kenn ku dul les enseignants wala école. Pour lan école? Pour lan les enseignants?
Ci loolu aussi tamit, yaa ngi doon lancé benn cri de cœur envers li nga xam ne moo di parents yi pour que ñu gën a vigilant ci li nga xam ne moo di élèves yi.
Cri de cœur bi may lancé mooy parent bu nekk da ngay romb fii di dem, gis sa doom yéeg ci mur bi. Teg yéen kenn du ci yéeg sa miiru kër papa, miiru commune yi wala miiru école, li nga xam ne daal askan wee ko bokk la xale yi sawar di ko yàq. May wax ne képp ku romb sa doom mu leer na ne nii mu taxawee baaxul, woo ko, yedd ko, ne ko lii waru la, war ngaa fekk sax ku koy def nga tere ko, waaye yow lii du sa wàll.
Ñoo ko déggandoo, gis ngeen ko, mi ngi noonu, saccage bi nga xam ne aussi tamit nemmeeku nañ ko fii ci élémentaire 2. Ñoo ko gisandoo, muy loo xam ne aussi tamit nemmeeku nañ ko ci fan yi. La fois passée bi ñu demee CEM ba noté nañ ko, tey aussi bi ñu ñëwee élémentaire Thiamène 2 aussi tamit noté nañ ko.
Gis ngeen plafond baa ngi nii.
Voilà, gis ngeen plafond bi aussi tamit.
Xale yi fii lañ def seen fowukaay. Fii la ñuy fooye. Fii la ñuy footballé. Chaque fois damay ñëw ba 2 heures, dinaa ko jóge sama kër fii ñëw fekk leen fi ñuy football. Su ma xamee yan xale la, ma woowi seeni parents ne leen gis ngeen, wax leen ci bala ñu leen di yóbbu yoon. Fii nag yóbbu fi xale yoon dafa metti. Fii commune la, village la. Boo fi yóbboo xale yoon, dafa am bët bu ñu lay xoolee.
Effectivement.
Mais dinañ egg ak ñoom ci yoon, parce que lii mënta continuer. Yàq gi dafa ëpp, te yàq ñu lu dul li nga xam ne askan wee ko bokk. Nanu bàyyi yàq gi. Miir yaa ngi nii, fii mooy footballukaay. Gis ngeen miir yi nuñ mel, fu ne foq na, kenn mënulu ci sa doom dara. Ku ne da ngay romb sa doom mu yàq, doo ko tere. Dëkk bi genre sabotage da ciy bëgg a dugg. Ku nekk nag li ngay saboté sa alal lañ ci.
Kon buñ ko saboté, nan ko yor, defar ko ni ñu ko war a defaree. Bu dul loolu, xale buñ ci jàpp, ah, dinañ egg yow foo xam ne bu kenn mere kenn. Kuy mere, mereel sa doom, parce que xale yi ñoo nekk di yàq matériel lu dëkk bi. Loolu daal moo doon cri de cœur boo xam ne naqari na ma. Naqari na ma trop nag.
Voilà, monsieur le maire, ñoo ngi waat fii nga xam ne moo di élémentaire Thiamène 2. Bi ñu ñëwaatee di nemmee ko si li nga xam ne moo di reprise des cours yi, finalement le président génne benn communiqué, ñu def ñu annulé ko, reporté ko jusqu'à nouvel ordre. Bi ñu ñëwaatee, fekk nañ fi li nga xam ne moo di saccage, maanaam ay yàq, comme ni ñu ko noté woon récemment ci CEM bi. Mu mel ni instant yi nii nemmeeku nañ ci ay yàq jëmale ko ci wàllu li nga xam ne moo di éducation, wàllu enseignement bi, école yi. Loolu aussi tamit, ban message nga ciy jàllalewaat par rapport ak ñi nga xam ne ñoo koy def, ñu jàpp ne c'est des individus mal intentionnés?
Waaw, maa ngi leen di remercier. Comme ni ngeen ko waxee, vraiment lii rafetlu wuñu ko ci Thiamène. Amoon na fële ci CEM ba, amaat fii. Lu ñu ñaawlu la. Te it lu ñuy wax askan wi, ñu delloo seen xel, xam ne ñoom lu ñu yàq ñoo ko moom. Beneen bi, sànq rek la ma Sofia woo, directrice bi, expliquer ma situation bi. Ñu ne bon, nañu ñëw xool lan mooy problème bi. Effectivement, yàq gi doy na waar lool. Te it lii sabotage la. Wax nañ ba tàyyi, ku ci koy ku yàq sa bopp nga yàqal. Am na loo xam ne aussi parents yi am nañ ci responsabilité. Mën nañu sensibiliser seeni doom, wax ak ñoom ñu moytu yenn yi nga xam ne vraiment day jëriñ askan wi. Donc loolu bu amee, vraiment ñun dañuy jàpp ne vraiment du lu ñu rafetlu, te it ñaaw na lool, parce que loo xam ne lii vraiment ñoom dañoo war a jël seen ay responsabilité pour defar, di yàq, vraiment ñaaw na, Babacar. Te it wax dëgg Yàlla, lii moom ba léegi ñu ngi def ay recherche, parce que nag yàq gi dafa ëpp, parce que lii feneen la jëm. Donc comme feneen la jëm nag, ñu ngi alerter population bi nga xam ne ñoo nekk Thiamène, ñu veillé ci seen njaboot, ak ku ko mënti def, bu dee mag, bu dee ndaw, na delloo si xelam, xam ne boppam lay yàqal. Yàqalul Assane Top, yàqalul Elimane, yàqalul Sofia, yàqalul kenn, boppam la yàqal. Te loolu vraiment ñaawlu nañ ko. Donc tey gis nañ école bi, parce que ñu ngi ciy bàyyi xel sax pour defaraat ko. Gis nañ tuiles yi ni mu mel, gis nañ fii ni mu mel yi yëpp, gis nañ ko. Te it vraiment lii buy am toujours day indi ay jafe-jafe.
Ci loolu aussi tamit, est-ce que jotut ngeen jël seen propre responsabilité, poursuivre li nga xam ne moo di actes yi, comme ni ko madame la directrice waxee? Bien vrai que fii on est dans un village, te traîner fi kenn justice day xaw a dañ lay xoolee yenn bët yi. Mais nag, est-ce que yéen en tant que autorité jarut ngeen jël seen engagement, seen propre responsabilité, dox ci, wax ci ba lii mën a dañ?
Bien sûr, parce que nag askan wi ñoo ñu fi teg, te dañuy jël suñu responsabilité, muy sama doom, muy doomu keneen, parce que nag duñu bàyyi ñuy détruire bien population yi ci ay caaxaan. Kooku moom, muy man, muy keneen ku mu mënti doon, war na cee bàyyi xel. Te man danaa ci jël sama ay responsabilité, danaa ko it wax autorités yi nga xam ne aussi ñoom seen compétence foofu lay figuré wu, parce que ak yàq la. Donc dañoo dénk dëkk bi pour ñu war ko saytu. Am na yu bëri naam yoo xam ne defaguñ ko fi, ñu ngi koy waaj di ko fi def, wala def nañ ko fi bu pare, mais di def ñu yàq, vraiment rafetlu wuñ ko. Te it vraiment bu ñu sañoon aussi suñu doom yi fi nekk ëllëg si biir ñuy exemple ci dëkk bi, ci Sénégal. Mais lii, avec cette situation là, man jàpp naa ne du ku fi dëkkul, ku fi dëkk lay doon, parce que même ku fi dëkkul, bu de bëggee def, yow mi fi dëkk nga tere ko. Te it heure bi nga xam ne ñi fiy dëkk ñoo fi nekk, vraiment heure bi, heure yàq bi, heure boobu rek la. Kon donc nañu bàyyi xel loolu, Babacar.
Merci beaucoup. Voilà, kon ñoo ko déggandoo, mu nekkoon ay éclaircissement yoo xam ne monsieur le maire jël na ko jëmale ko ci li nga xam ne moo di saccage yi nga xam ne noté nañ ko ci jamono yi récemment rek ci CEM bi. Tey bi ñu ñëwaatee ci élémentaire Thiamène 2, noté nañ ko fi avec la directrice Sophia.